Yee, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Tey xol yëpp a tooy. Tey nag moom vidéo bi dama koy jagleel Wally Ballago Seck, le Faramareen, le chanteur des peuples. Koo koy Wally Seck. Ñu gis le 12 démb, macha Allah, macha Allah, xol yi tooy nañ. Mais ñu am message bu ndaw rek buñ koy jottali. Xamal ko ne ñun ñoo ngi sa ginnaaw, peuple bi ñu ngi sa ginnaaw. Wally wi doo weet de, nee nañ la doo weet. Foo woote Sénégalais yi fekk la fi. Tey dina mel ne sa papa jógewu fi. Xamal ne nag xeex bi day doog a commencé. Xeex bi fi sa papa bàyyi woon day doog a commencé. Te nga xam ne Papa Thione moo gën a nekk chanteur bi nga xamante ne nii moo gën a dund ay jafe-jafe ci milieu bi. Dañ ko daan galgal, di ko xoqatal, di ko tiital, di ko kal, di ko fakkatal. Te loolu yëpp ba léegi ñi ko daan def ñi ngi fi, te ba léegi bàyyiwuñ ko. Ndaxte donte ne Papa Thione jóge na fi, mais yaa fi ne. Te li nga nekk nii ñëpp a ko bëgg. Fi nga nekk ñëpp a fi soxla pour egsi fi. Te xamal ne ñooñu nag ñi ngi def le tout pour jëlee la fi. Waaye nañu xam ne loolu mooy jàkkaarloo ak Sénégalais yi, parce que Wally moom ci xolu Sénégalais yi la nekk. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga gën am taxawaay bu dëgër, jàpp sa nit yi démb, bu la ci dara jëlee. Li nga nekk nii, xol bu rafet bi nga am ya, bu la ci dara jëlee, bu la dara tax di tontu, bu la dara tax di wax. Am nga ñu la waxal, am na ñu la tontal, lu ci nekk am na ñu la ko defal. Su dee musique rek nga téye mic bi rek nga way lu neex, war leen ne doo seen moroom. Ñun yow lañ gëm te yaa fi ne. Ñu lay ñaanal Yàlla di la taxaw, dinañ la taxaw fu nekk, fépp foo xam ne nii woote nga fa, Sénégalais yi dinañ la fa wuy si. Maar bul ti dara, bul ragal dara, bu la dara xoqatal. Te nga xam ne yow Sénégalais yi ñoo la bëgg. Li ngay def, sa xol bu rafet la la Sénégalais yi jàppee. Donte ne man defaloo ma dara, wala am ñu la bëgg te defaloo leen dara, mais sa xol bu rafet bi ngay def jàppale yenn Sénégalais yi, ci lañ la jàppee, naw la ci. Te loolu bu ko wàcc ak sa taalibe, bu la dara xooxatal. Sa papa nekku fi, waaye peuple baa ngi fi. Sa yaay ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolub muñ. Peace and love. Maar, bu la dara xoxotal, bu la dara tiital, bu la dara ragaloo, ñemeel fi nga jëm. Te xam nañ fi nga jëm. Fi nga jëm kenn mënu ko tee nga egg fa, te danga fay dem incha Allah. Peace and love, Maar.
Donc tey nga jógaat di def événement, mais tey soo gëstoo doo gis sunu Papa Thione. Tey ban taxawaay nga ci am ak ban apport la doon am ci yow? On sait que vous êtes très liés. Tey nga war a gëstu, gisoo ko, nga war a jël sa yoonu bopp aussi sans moom.
Waaw, événement bu mu mës a def ñëw na. Def participation, nangu buzz bi.
Nangu ko waaye.
Ah, def ba mu baax vraiment.